Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itte wooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon. Ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen tàmmu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg. Li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de mbokk yi, li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa.
Maktabatu Touba Daaru Saam, njiit la di bàyyi sëriñ lay ñu ràññiku lool ci bépp jumtuwaay bu jëm ci dundal diine. Mu yaatal ay bànqaasam nag, tax na mu ubbi leen màkkaan mu bees ci dëkk bu sell bii di Touba, ci yoonu Gédé wi. Boo jugee jumaa ji jëm Gédé, mi ngi lay féete ci sa ndeyjoor, jàkkaarloo ak kër sëriñ Mamor Mbàkke Murtada. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu alxuraan ci mbindin yu wuute ak ay mool yu wuute, rawatina kaamil yi nga xam ne sëriñ Abdoulahan Mbàkke moom sëriñ Soy bu moo ko bind, wala sëriñ Amidun Lo, wala sëriñ As Jaxate, waaye yeneen xeeti kaamil, ba ci kaamil yu doore yi nga xam ne ñu bari taamu nañ ko ngir joxe ko àddiyee wala jox ko ku ñu fonk. Bu dee téere xam-xam yi niki noonu, wala téere sëriñ Abdourahmane Mbàkke Daaru Muxti, wala téere sëriñ Alaaji Mbàkke yi nga xam ne moo xam muy tombi sëriñ bi di waxtaani sëriñ bi, wala sax ma faatewul jinaan di diiwaan bi nga xamante ne bi dajale na lu toll ci 624 xasaayit. Bu dee élèves yi tamit, dañu leen a beral loxo. Bépp téere bu ñuy teewoo ci seen wàllu programme, moo xam muy arabe wala français, am na fi.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, agsi leen. Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee jubee.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp taqwallah, di ko dénk képp koo xam ne nangu na ku ko dénk, di ñaan Yàlla bu ñuy wuy ji wooteem boobee nga xam ne ku dem du dellusiwaat, Yàlla nañu fekk ñu doon ay jullit. Ñu xam ne jullit boobu, ku ko xas ba tudd, daa war a wuyu aw turóom, nga xam ne saa boo ko ne ay yi mu geesu. Loola nag la ci jiitu mooy jëfe li suñu Boroom sant ab jullit ba noppi. Su ci jógee ba jaanam wàcc, mu xam ne nag suñu Boroom moom ko santoon liggéey boobee, daa am ñu mu ko séqal, ñoo xam ne loolee mu doon def digganteem ak boroomam, lii muy séq digganteem ak mbokki jullitam ak mbokki dëkkandoom dana rafetal loola lool. Lu ca mel na mu war a mel, lii dana ko rafetal.
Kon ñu xam ne jullit bu nekk am na lu ko war ci mbokkum jullitam, digganteem ak moom, muy lu kooka moom ci moom. Su ko ko joxee, def na la ko war. Su ko ko joxut it, bàyyi na lu bari lu mu waroon a def digganteem ak mbokk jullitam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ci ak déggam, ci am njàngaleem mu leer, lam ca soññee yu baree bari la, waaye bokk na ca loo xam ne fu nit doxe mën naa tase ak moom, muy xàq ju ab jullit am ci moom. Ba ca jiitu mooy ku ko romb, bu ko nuyoo fekk mi ngi toog moom, na ko fay. Moom it kum romb mu nuyu la. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ca fekk ndekete delloo ab nuyoo, li nuyoo di am solo lépp, delloo ab nuyoo moo ko gën a ñor, ndax day kooka dalay won ne moom jàmm la la ëmbal, nga di ko won ne li ne fii moo ëpp li ne foofu fuuf. Wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Mooy assalaamu aleykum, nga ne ko wa aleykum salaam, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Su ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, nga wax lu tol noona, wala nga ne wa aleykum salaam, mu xam ne fay nga ko. Fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Ñaareel ba mooy wa yujibahu ida daa, mooy bañ a tànqam lu ab woote di dem, ñu naan la sëñ bi, nga ne kii daa yabaate waay, du ma moroomam bam di ma joor. Loolu bu ñu ko gënee jegeel suñ jamono mooy wuyu téléphone rek. Da ngay dégg ku ñu yéem naan saa boo ko woyee moom ngay jot. Waaw, lu muy doy téléphone bi kon su fekkee du ko wuyu? Kon wuyu téléphone daa bokk ci jëfi sunna. Waaye su déggee ne diw wéradi na it, bu fekkee ñoo bokk dëkk buñ nekk wala biir réew muñ nekk, jar na jóg dem. Kooku am xelam dana dal ci ne ndekete lii ko dal bàyyeewuñ ko ko, waaye it du ko fàtte mukk. Bu dee ku sori nekk feneen, yii dem léegi bari na, yii dem bari na. Waaye nag wa yashhada janazatahu ida maat, mooy koo xam ak koo xamut ci jaxasoo, buñ ne bàyyi koo na fi, su la ko sa jot mayee nga dem ba àgg fa, bokk ci ña koy defal lañ koy defal. Am na nag ñooñ daa mel ne weesu nañ ko, ña ca gën a góorgóorlu mën nañoo ñëw ba ci biir armeel yi fa ñuy jullee, ñu ne ba ñëpp teew, ñu ñëw jullee ko, ne war wal bit dem. Léeg-léeg sax ñu ne ko ñaanal fii, ñu yóbbaale ko. Waaw, bu ñëpp defee noonu, ku koy yóbbu ak ku fay dem ak ku koy dugal ca biir ak kan moo koy defaral lañ ko war a defal gannaaw bu ñu ko jullee ba noppi? Kon boog dem ci armel fekke ku ñuy jullee jëfe sunna la, waaye la ci gën a ñorati mooy bokk ci ñay dem bañ defal ko lañ koy defal lépp, nga soog a wàññi ko dale ci sa yitte su fekkee jot gi maye na ko. Waaye bokk na ci jëfe sunna it, ku ñëw laaj la loo xam ne da caa soxla xalaat, te xalaat jam cay soxla diine bañut ko ca xalaat, jaar nga ca ba jàll wala jaxasoo nga ak ñu ca jaar, nga laabiire ko ngir Yàlla. Loolu it lu ab jullit am la digganteem ak àq jum am ci digganteem ak jullit yi la, suñ ko ko joxee ak buñ ko ko joxul. Waaye wa yamurahu bil maaruf wa yanhaahu anil munkar, su gisee loo xam ne war na koo def te defu ko it, demal ne ko lii danga ko war a def. Su ko defee jaanam wàcc, sa jaan wàcc, su ko defut sa jaan wàcc. Waaye soo gisee mu ne ci lu mu warta nekk it ba fësal ko mu ne fang, Bokkal ca ñay dem ne ko lii de su ko def, su ko bàyyee baax na, sa jaan wàcc, jaanam wàcc, su ko bàyyiwut yow sa jaan wàcc. Wa yaxfadahu, wa an yaxfadahu bi dahri alxaybi ida gaab. Mooy bokk na ci it àq ju aw ab jullit am ci digganteem ak mbokki jullitam, ñu bañ koo tudd fu mu nekkut. Ku ko tudd fu mu nekkut, xañ nga ko lu mu waroon a am ci yow, rawati nag ab safaan. Moom la Alquran di wax ne: wala yagdab baadukum baada, a yuhibbu ahadukum an yakula laxma axihi mayitan fa karihtumuh. Laabire googu moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne addiinu an nasiha. Waaye nag lu mu bëggal boppam mu bëggal ko ñépp, wala boog mu def ñépp ab nattukaay, lam leen di yéene moom na cay jiitu. La muy jiitu moom du bañ kenn, du bañ ku ko ca fekk. Waaye li muy bëgg it ba di ko wutit, bu fekkee daa jiital ñépp, du ko bañ a bëgg. Waaye lu mu gis ne moom mii gënut ci moom, na ko bañ te bañal ko ñeneen ñépp, bu mu seetaan ku cay dugg. Wa an yuwassia lahu fi l majlis. Xàq la ju ab jullit am ci mbokkum jullitam, rawati nag muy mag, koo xam ne moo ko mag lu mu néew néew. Su ñëwee fekk ko mu toog, mu ne wi amut fu mu toog, na ko ne ñëwal toog nii. Bu ko waxagut it, buñ ko nee sëñ bi tee nga ne diis nee rek, bu mu ca teg baat. Yaa ayuha alladina amanu ida qila lakum tafassaxu fi lmajlisi fafsaxu yafsaxi llahu lakum, wa ida qila nshuzu fanshuzu yarfaci llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Waaye su amee loo xam ne it lu mu doon wut la, mu të ko ticc ba am ko, xàq jum am ci jullit yi la, ñu dem na ko ndokk, waaye ginnaaw am nga ko. Waaye su amee aw tiisit, ku ko man na nga dem ne ko waaye massa, loolu it xàq ju am ci jullit yi la. Wa an la yastatila alayhi albinaa li yushrifa alayhi. Ak a bari ci suñu jamono, koo xam ne day ñëw ci ab koñ rek, yor as tuut, gis ku sonn, dimbaliwu ko, waaye dafa bëgg mu gën a sonn ba jaay ko këram gii mu dëkkoon, wala mu xaaj ko jaay ko. Su bañee bañ bañ, mu ne ko jaay ma xaaj bi, won ko ci alal loo xam ne mësu ko gis, mu nangu. Ba mu defee da koy jox, mu wàññiwaat. Ku mës a gis lim boobu day defe ne loolu bu ci jotee tam du jeex, bu jotee genn wàll ga sax baax ndax sonn. Mu jaay ko ko ba noppi, nga xam ne jaay ga du jaay, waaye da ko xaw a mel ne ku ko foqar ci, daal di tabax nag tiim ko ci kaw, duutu am ngelaw, duutu amuk leer. Léeg-léeg mu taxaw ca kawam di xool, mën na faa gis sax lu mu warut a gis. Loolu tam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xàq la ci ab jullit bu nekk, bu dëkkee ak ku ko gën a ëpp doole ci saayir, xàq la ñu am ci moom muy bañ a tabax di ko tiim, wala ba mu def ko anam goo xam ne gi du ko xañ ngelaw, du ko xañuk leer, te du taxaw fenn di ko mën a séen. Waaye it wa an laa yudihi bi riixati qidrihi illa an yagrifa minhu. Mooy xàq la ci ab jullit, mbokkum jullitam amal ko ko, kooke ko ko ameel su demee bay soppi cinam sax, sëñ te taalaale mu di ko xeeñ te du ko ca yàkkal. Sakkantu waa nag di rusi fa sa këram, xet gi ubbale këram gi, te borom kër gi du xam fu loolu mujj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne su fekkee wóor na ko ni dana ko yaatal ba dana ko ca mën a yàkkal, doonte am ñeex lay tànk it ko it tegal ko ca wenn dog it, Su ko defee kookee bu ko neexee gërëm ko, bu ko neexul bàyyi, ndax xàq jum am ci moom la. Waaye lim sëñ te def ci moom daal mooy di ko xeeñal xet gi te du ko ca mosal dara. Waaye xàq la ju ab jullit am ci mbokkum jullit tamit, bu xasee ba tàmbalee waxaale dara, bu mu dem mukk di déglu ba xam dana xàcc waaw wala déet, wala muy def kay jaay noo xam ne dana wane ne bëgg ko ko jaay, man li ma yor a gën a bari, déedéet. Kon xàq la ju ab jullit am ci mbokkum jullitam, su demee bay waxaale kenn bañ a dox digganteem ak kiy jaay ci genn anam ba ba muy xàcc ak moom. Wa an laa yaxtuba ala xitbatihi xatta yadar. Boobu ci gën a yéeme, da ngay dégg ñu naan moog diw ñoo doon jamaale ab jamaale. Loolu du diine xamu ko, diine nanguwu ko. Mooy ku ne di ñëw ci kenn ki di wax say wax, léeg-léeg kenn ñëw ne diis toog ak nam ñëwee, kenn ka xëyatu fa ndax melut ne moom mu jóg dem. Lu ñaaw la. Moo tax boo xasee ba déggee diw ngi ci rek, génnal yow. Mooy labat fu ñu xas bay labete moom. Moo tax jàkka yi dañoo war di laaj ak ñi maye ñëpp, mbaa kenn nekku ca woon, mbaa kii ëpp ko doole rek ñu jox ko, mbaa kii ëpplewu ko kàddu rek ñu jox ko. Ndax am na fi ba tàyyi yónnee fi barab di wutlu ci koo ka nga yónni dem far lijjanti ko. Xaraam lu ñaaw, xaraam ji lu ñaaw laa ci jublu. Te it yonent bee ko tere mu kenn labat ci kaw labatu mbokkam, lu dul mu dem dem ba bàyyil boppam. Waaye bi ma ciy jeexale mooy léeg-léeg nga gis dëkkandoo yoo xam ne kii day man dara, kii tële ko. Ki man dara nag, man nga dara day feeñ ci këram, day feeñ ci njabootam, ba àgg ci day wutal ay doomam loo xam ne kenn ci waa koñ bi amu ko. Doomam joojee génn ci mbedd mi di ko won doomi ñi nga xam ne mënuñu la man. Loolu it xàq la ju ab jullit am ci mbokkum jullitam, mu bañ ko ko teg. Am na si ñooñ seen doom dañ leen tëkk tax takk taxawal ci wutal ma li diw am te fekk mënu koo am ni ko diw amee. Yàlla na nu Yàlla boole si ñi nga xam ne luñ dégg muy wax suñu borom di jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jàpp ko te moytu lool xàq yooyu, ndax xàq yooyu dara mutu caa xeeb. Mag ñi daan jàngale xàq dëgg dañ daan wax ne lépp loo xam ne buñ ko defee ci sa bët danga dox sa diggante gis rek, bul ko amee nit ci xàq, ndax bis dina ñëw mu taxawal ne la fay ma ko. Booy fay di fay di kooko nag buy fay di fay ba desetu dara, ñi koy fayu wéy ku ne di ko fayu, dañuy tàmbalee jël ci lu baax lam yor di jox ñooñu. Lee lu mu fa dencoon la, waaye lu baax lam moomal boppam dëgg ci lañuy jël di joxe. Su demee ba jeex, ñiy fayu të noppi, ñuy jël ci safaanam ñooñee di ko sëf lu ne toll. Fu muy mujj? Fu kenn bëggut a dem. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla na Yàlla gën a tappe suñuy xol, gën ñoo déggloo njàngaleem sallallahu alayhi wa sallama, te defal ñu dégg ak topp. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee jubee.
Lu jëm ci wàllu col, lépp lu ngeen fi baaxoo gis rek dañu ko yokk, waaye wàññiwuñu ko. Ay xeeti cuuraay yi wuute ngir yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci kurus, wala xeeti parfum yi ngeen di soxla, moo xam muy sikki gerle wala oud ak yeneen, ba ci wàllu imprimerie wala sérigraphie wala lépp lu jëm ci wàllu multiservice. Waaye ngeen mën faa amee itam billet d'avion yéen ñi nga xam ne da ngeen di tukki. Waaye bu leen fàtte itam carte de membre yi nga xam ne moo soxal mbirum Touba ca kanam wala barkeelu yi. Bu dee moolu xasida yi, am na mooli Touba Daaru Saam yi wala mooli Asna Xadim yi wala Daarul Himma wala yu Daaru Minam xasaayid yi. Bàyyiwuñ dara, lépp loo xam ne daal soxal na jumtuwaayu murit. Ngir ay leeral mën ngeen a woote ci 77 144 03 03 wala 76 755 60 60.
Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah, xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
Man bi majidi majidi xasmiya wajal bi jaay muntaxa.
Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itte wooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon. Ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen taamu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg, li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de mbokk yi, li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa.